Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadu nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, seen mbokk, seen xarit Imam Youssoufa Niang mooy dellu seeg yéen seen waxtaanu suba teel, comme ni mu koy faral di defee suba gu nekk. Ñi ngi woon seen waxtaanu koor comme niñ koy defee bis bu nekk. Fa tabarakallahu, ñi ngi woon ci jàng Alquran ak ay nawaafila. Waxoon naa leen ni leen danaa leen dikkal ci seeni naafila. Naafila yi nag, képp ku ko man, salaatu nuuriya ëmb na lépp, ndax lixlaas la. Kon képp koo xam ni tëdd nga guddi, nga jël salaatu nuuriya, mooy nga jàng Fatiha benn yoon, jàng xul huwallaahu ahadun 10 yoon, sujjóot, rukoo, sujjóot, jóg jàng Fatiha, jàng xul huwallaahu ahadun 20 fois, muy 20 yoon, rukoo, sujjóot, taaya, sëlmal ci guddi gi, jóg taxaw jàng xul huwallaahu ahadun 30 yoon, muy 30 fois, rukoo, rot, sujjóot, jógaat taxaw jàng xul huwallaahu ahadun 40 fois, muy 40 yoon, nga rot, nga rukoo, rot, sujjóot, taaya, sëlmal, jàng xul huwallaahu ahadun 50 fois, muy 50 yoon. Gannaaw bi nga sëlmalee, def laa hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim 70 fois, muy 70 yoon, def astaghfirullah, astaghfirullah 99. Fa tabarakallahu, def julli ci yonent bi 100 yoon. 99 mooy 99, nga def ko astaghfirullah, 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 julli ci yonent bi 100 yoon, muy 100 fois. Insha Allahu taala, Yàlla dana la faral bàkkaaru 50 at. Kon kooku, macha Allah. Surtout nag nga def ko ci weeru koor, nga xam ne weer wii mooy weer wi nga xam ne mooy weeru xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne Yàlla nee na moo koy faral, moo koy fayal boppam. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, nañ leen ci profito ba am ci bonus yoo nga xam ne du jeex. Gis nga noonu nga ko mën a defee ci xul huwallahu ahadun. Bu doon tey da ngay def xiyaamu layli, muy 10 fan yu mujj yi wala lu mel na loolu, bu la neexee mën ngaa jàng Fatiha benn yoon. Gannaaw bi nga kàbbaree kàbbaru armal, jàng Fatiha benn yoon, ayatul kursi yu 10 yoon, rukoo, sujjóot, dellu si jàng ayatul Fatiha benn yoon, ayatul kursi yu 20 yoon, rukoo, sujjóot, sëlmal, jàng, jógaat taxaw jàng ayatul kursi yu 30 fois, rukoo, sujjóot, jóg taxaw jàngaat ayatul kursi yu 40 fois, rukoo, rot, sujjóot, jàng ayatul kursi yu 50 fois, comme na nga defee woon nale. Bu boobaa, am nga loo nga xam ne day kenn mënu la ko wax, ndax da nga am ñu baal la bàkkaaru 50 at, te en même temps da nga am kaaraange ay at yu bare, 40 at yoo nga xam ne da nga am kaaraange ci lépp loo nga xam ne jëm na ci wàllu saytaane wala yu mel na yooyu yépp, da nga ci am kaaraange, ndax Yàllaay aar, te kum aar nga aaru. Kon mbokk yi ñu bokk Yàlla, nañ leen góorgóorlu ba nga xam ni weer wii daañ ci def naafila yooyu. Naafila yooyu yu am solo la. Su fekkee ne mën nga cee jàng Fatiha benn yoon, alam nasra 11 yoon, nga def ko ñeenti rakka, rakka bu nekk nga fexe ba def alam nasra 40 yoon, 11 yoon. Boo paree day doon 44. Kon kooku macha Allah, te ñeenti rakka lay doon, kon mu nekk 44 alam nasra. Lu yéemee ngoog te sekkare la, te macha Allah, ku ko mën nga def ko ci koor gi. Kon fan yi dañuy ñëw ak yéen ci secret naafila yi, ndax comme si ñi ngi bëgg a sellal koor gi, nan la ñuy woore ak ki war a woor koor. Ki nga xam ni mësër na rek, kooku koor da ko war, bu boobaa day woor. Ki nga xam ni laab na, kooku day woor. Ki nga xam ni buñ ne ki nga xam ni laab na mooy jigéen ñi nga xam ni amoon na ngànt ba ngànt li denc moom, bu boobaa day woor. Su fekkee ni ngànt la dafa continuer, day natt fan ya, après mu fay ko ca. Kon loolu lépp nañ ko bàyyi xel. Waxoon nañ leen góor gi nga xam ni dafa ànd ak soxnaam ba jant bi fenk mu fi sangoogul, bu boobaa dara waru ko lu dul day jóg rek dem sangu. Waaw, waaye nag fexeel ba fu nee fu 5 heures jote na nga dem sangu ba set. Su fekkee ne tëdd nga gént, bu boobaa lislaam moom da ngay dem rek sangu ji, yàqul ci yow dara, daal di fay bis boobee. Bis ba nag da nga koy fay, waaye doo def kay woor 2 weer. Waaw, bu boobaa na nga xam loolu. Bu fekkee ne da ngaa yeewu gént, da ngay sangu rek. Boo sangoo Rek bu boobaa noonu lay demee. Kon in uridu il islaha mastataxtu wa ma tawfiq ila billah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.